Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di leen siyaare, di leen balwaq, di leen balaq, di ñaan suñu borom mu boole ñu baal. Di jiital ñaanal saahibul fadila Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñu borom yokk aw fanam ak wéram te defal ko yéeneem ci liggéey bii. Ni ngeen ko waxee, moom moo digle muy bisub ñaan suñu borom ak dellu ca. Mu mel ne ci yëg-yëgam njàlbeenug muharram dafay weeru Seexul Xadim. Njàlbeenug muharram mel ne mooy waajtaayu ñëwug Seexul Xadim ci dëkk bi. Sëriñ bi moom mu daan am pas-pasu di dem njaareem di ko waajal. Loola ci yëg-yëgam digganteem ak sëriñ bi la. Tey jii nag wala ci yoon wii mu joxe ndigal, tàmbale woon ndigal la ci Xisbu Tarxiya, sëriñ Amsatu ak ñi ñi àndal ci xaside yi, ci ñu waaj mel waajtaay woowu sëriñ bi doon def, ñu waajal ñu waaj moom it fii ci dëkk bi. Mel ne ànde nañoo ak sëriñ bi ca njaareem, gàttandu nañ ko fii ci Touba, waaye jox nañ ko suñ bopp ba kenn amatut ci moom wàll. Loolu mooy pas-pasam. Mu wax ne nag buñ jógee ci loolu nag, muy gunge sëriñ bi njaareem ak gàttandu ko fii ci Touba ak jox ko suñ bopp ba dara dootu am ci ñun wàll lu dul moom, ñu dolli ca nag tolluwaayu jamono ji, muy mbas meeg nawet beeg aajo yeeg yëpp ñu ñaan ko. Waaye pas-pas bu njëkk bi moom mooy loolu mu wax. Loolu nag mu jaare ko ci yàlli sa yaari sàlli sëriñ Touba yi nga xam ne ñoom la sëriñ bi mas a boole, muy alquran ak xasida. Waaye ku gis ku ne xam na tey ni dëkk bi feese, fenn fu nekk ay tànt nga fa, mbooloo maa ngi fi. Xasida yi tamit njàng mi ak sonorisation bi tax mu sàkku ci daara alquran yi ñoom ñu jàngee ci daara yi. Kon daara yi def naa tuur bu bari dooray ñëw nii, waaye ñi ngi ci biir daara yi di jàng wala ñi ngi ci seeni jàkka ci bunti daara yi di jàng. Dañoo ñëw rek am lu ñu leen di toppatoo sil fii ngir war a delluwaat. Waaye kon falilahi alhamdu, ni ko sëriñ bi bëggee woon muy alxuraan ji ak xasiida yi maase na ci dëkk bi. Defe naa moom dëkk bi moom fu waay jaar rek lépp a ngi jolli. Tey jaww ji fees na ak alxuraan ak xasiida, waaye yaakaar naa sax yaatu na ci biir réew mi ñi mënta ñëw ñëpp. Loolu nag ñu di ca ñaan suñu borom li sëriñ bi fas te bëgg ko, suñu borom defal ko ci. Xam nañ ne bëgg-bëggub dong yëpp mi ngi ci biir bëgg-bëggub sëriñ bi, ndax am na lu sëriñ bi mas a santaane, am kum ma sox ne ko lu ngeen ciy fas, mel ne ku doon seetlu mag ñi seenug taalibe. Mu ne ko Mbàkke, ñun kay amuñu lu ñuy fas, ñu ngi ci sa biir fas. Mu ne waaw, yéen de bu ngeen fasee, bu ngeen fekk, bu ngeen feccee mën nay këriñ, waaye man bu ma fasee bu ma feccee wurus wa gën lay doon. Kon loola mooy wéy ba tey jii. Pas-pasu Cheikh Mouhamadoul Mountakha wurus la ci kaw beneen bu dul moom. Moo tax pas-pasu donga yëpp mooy sëriñ bi defal ko, suñ borom defal ko ak bëggam ci barkeb sëriñ bi. Yi nga xam ne nag mooy tolluwaayu jamono ji, muy mbas mi, muy nawet bi, muy aajoy donga yëpp, yàlla na ko suñ borom saafara ci barke Sëñ Tuubaa.